Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ah, mbégte rek ak contentement. Lii lañ ko yéene woon, te aussi lii mooy dëgg. Donc bu ko Yàlla mayee, nañ ko koy sante rek.
Lan nga koy conseillé?
Ah, mu sëy rek, Marichou day sëy.
Ah, ban conseil nga ko mën a jox? Sëy ci ban fànn?
Ci fànn yëpp. Wóolu naa ko, dina ko gérer, incha Allah.
Mais li ci série yi daa mel du ci vie réelle de. Li ci série yi daa mel du ci vie réelle de.
C'est-à-dire?
Comme ni mu sëyalee Pod ci film bi.
Lu raw loolu lay sëyal. Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Bu rëy teew ci bis bi, Khadim Sène di nit ku baax a baax, suñu xarit. Mun naa ne man moom suma doomu ndey la. Donc bu amee bis bu mel nii, dañuy am contentement trop teew fii di ñaan, di leen ñaanal Yàlla. Ah, sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel ba ñu am ci ay njaboot yu barkeel, Yàlla defal ñëpp jàmm ak xéewal. Loolu rek la ñu mën a wax.
Ok, lan ngeen di wax seen chéri?
Waaw, dañ leen di ñaanal rek. Xam nga sëy moom, ñaan dañ leen di ñaanal rek. Képp ku fi teew tey jii, li nga mun mooy ñaanal leen, Yàlla defal leen sëy bu barkeel ba ñu am ci njaboot gu barkeel. Yaa ngi dégg? Waaw, Yàlla may leen gudd fan, may ko képp ku fi teew ak wér. Xam nga, di sant bu baax teew fii, ndax Billy moom nit ku baax la. Xam nga, bu xewle boo gisee bis bi nu mel, xam ni nit ku baax rek moo mun a am lu mel noonu. Waaw, xanaa rek di ko sànni xeer, di ko wax nag comme moom ñëw naa, xanaa léegi dootul kaas, dina ma may.
Dina la may.
Waaw, yaakaar naa Dina ma may jaara.
dina la may jaara.
Maa ngi leen di fay, di nuyu internet ñi seetaan à travers cette interview. Di nuyu ñëpp, waaw.
Tey ñu gis la si mariage Marichou. Tey lan nga yëg ginnaaw ba nga xamante ne ku nekk xam na sa diggante ak Marichou?
Mbégte, kontaan, continuer, ah, parce que dañ ko yéene woon lii. Macha Allah, muy nit ku baax, nit ku oyof, nit ku bëgg nit. Ah, boobu ba léegi ñuy ànd, dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla may ko borom kër, muy dégg alxayri, muy grand, muy pa bu mag boo xamante ni jigéen bu nekk moom ngay ñaan Yàlla mu defal la ko. Donc yoon la ñu ñëw teeweek moom bànneex bi, féete ko à ses côtés.
Lan mooy sa relation ak Marichou?
Waaw, sama xarit la.
Ak fan ngeen xamante aussi?
Yàgg na sama ama xamante ak moom, su ma doon toog di ko wax fii, donc interview bi fii la ñuy des. Donc muy sama nit, nit ku baax nga xamante ni yàgg nañ demalante ak dikkalante. Donc yoon la tey mu am lii, man ma def déplacement ñëw fii teeweek moom bànneex. Sëy te Yàlla tax, góorgóorlu, di ko xamal aussi ni mi ngi dugg ci gaal bu bëri vitesse. Ci li nga xamante ni fët fët yóbbu taxul nga am ndam. Jonge taxul nga am ndam. Dara taxul nga am ndam. Lenn rek moo mën a tax nga am ndam, muy ndimbalu Yàlla, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am. Mu góorgóorlu, gumba tëxlu, sëy te Yàlla tax, te xam ni sëy muy bu Macky Sall ak bu keneen ak keneen a yam, benn sëy yombul. Dañ ci jaamu Yàlla rek, góorgóorlu, wakkiirlu ci ba keroog Yàlla di def li gën.
Merci beaucoup. Ki nga xamante ne moom moo di Billy, parce que jigéen liñ naan matul, donc naka lay comporté woo ak jabaram ba nga xamante ne kenn du leen dégg?
Billy moom, macha Allah, tiitalu ma ko lool, ndax Baye Fall la, moo tax Yàlla boole koog Yaay Fall bi. Waaw, moom Baye Fall la moom, macha Allah.
Mais Astou nag, da ngaa neex Sénégalais yi. Bi nga voyagé sax, Sénégalais yi namoon nañ la. Nga dem ba Espagne, xaw ma Italie, ne da ngay transformé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nit ñu xonq ña, ñooñu sol, nga naan leen Baye Modou Kane moo fi jaar ak yooyu. Naka nga dundee loolu?
Waaw, sénégalais yi dañ maa bëgg, mais man maa leen raw. Moo tax bi ma demee voyage tooguma fa, ndax man nit ki amul lu dul sa réew. Mënu ma dem toog fa, ndax fii la sama liggéey nekk, fii la samay fans nekk, fii laa leen di bégalee. Ñoom tamit ña nga fa. Tukki rek dafa metti, ndax stress day dagg karaw, ngay dox bu xulleeku daanu sele ba yoon. Bi ma fa duggee, ñoom dama leen ko ndaraanal, ñëwaat Sénégal continuer di leen ko ndaraanal, waaw.
Mais noo mujjee tubaab bi la doon wax takkal masque?
Sonal ma rek, naan ma takkal masque wala nga wàcc avion bi, te masque day tàppal bakkan. Macky Sall na ma baal.
Période boobu dindi nañ loi de masque bi, mu topp ma rek. Ah, dama jommi sax, da ngay jég-jég gis ku ñëw taxaw rek dox xam mel ni gëleemu gànnaar, mu sonal ma taxal masque. Li ma gën a naqari mooy lekk ko avion yi. Yow yaa ngi ma jox ñax, chaque minute nga naan ma café, dama taxal masque, mënu maa takk masque.
Ok, lan ngay wax ci insécurité bi, rey bi bari Sénégal lool? Maa ngi seetaan sa benn vidéo sax nga naan ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall dañoo waroon def échantillon rey nit comme ça ñu bàyyi li nga xamante ne moom moo di rey.
Violent bi dafa bëri, mais Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ndax seytaane dafa bari doole. Seytaane dafa bari doole, li fi dugg Yàlla na fi génn, parce que ay nit yuy dem bay rayante sunu biir rek, loolu seytaane da cee laxasu, Yàlla na fi deñ, ndax Sénégal réewu jàmm la.
Lan ngay dénk Marichou tey?
Waaw, mu sëy ba dee rek, mu sëy ba dee, Yàlla lafal ko cat, bàyyi ko Xaadim mu baax mi, na sëy ba dee, man lii laa ko dénk.
Sa diggante Xaadim?
Waa, Xaadim sama càmmin la, dafa baax, dañoo bokk infidèle te dara ñaawul. Mu nekk sama càmmin ju baax, bëgg ma, ku am fulla la, moo tax Yàlla boole koog Marichou, ndax Marichou tamit ku am fulla la, te Xaadim lu fulla la bëgg.
Te ñu yar la yar bu baax moog kii. Dañoo nekk ci àdduna bi nga xamee ni surtout Sénégal, soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Yow li la war rek mooy nga julli, jàpp, topp Yàlla, topp say waajur, te def na ko. Wax dëgg neex Yàlla, amuñu leneen luñ ko mën a wax. Mën a waxal lu dul sant ko, di ko wax mu gën a góorgóorlu nag ci sëyam bi, parce que ñun loolu la ñu xam. Waaw.
Conseil bi lan lay doon, muy moom, muy sa yeneen doom yi lay seetaan?
Toog leen ñu sëy rek. Sëy moom dafa nekk warugaru jigéen. Jigéen bu baax dafa war a toog ci biir këram sëy. Sëy nooy lool. Ñun loolu la ñu xam. Nekk taalibe daal. Ñun la su la sa jëkkër teree nga bàyyi, su la def loo nga def.
Ndeysaan.
Waaw, ñun daal loolu la ñu xam, loolu lañ koy ñaanal. Mu def te wax bii may wax tamit, sama taaw papa bu jigéen maa topp ci moom, moom wax loo. Ñun loolu la ñu xam. Bu la sa ki la mag, sa xalifa bu la wax loo da ngay wax. Mais ñun du ñu tëb tëb rek wax te sant ñu ko, ndax ñun ay taalibe lañu. Waaw, loolu moo tax nag ma tim ma am kii pour wax.
Am ndigalu wax.
Waaw, am ndigalu wax, looloo tax ma wax. Du ko ñaanal sëyam bi, Yàlla na bokk ci sëy yi gën ci sëy yi. Na góorgóorlu. Waaw, topp borom këram. Waaw.
Li ñu gis ci image yi de, kon daa mel ni dëgg la, liggéeyu ndey la, muy warigar yi.
Waaw.
Ah, xaalis beeg, macha Allah, terrain yi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yaayam lii ñu def Marichou moo war a gën a tuuti ci li mu def, parce que dafa sonn kër baayam.
Yaayam liggéey.
Daf fi liggéey, waaw, yaayam daf fi liggéey, te Yàlla dina ko may lu raw doom ju mel ni Marichou, parce que da koo liggéey. Ñun ñi nga xam ne ñoo papaam a bokk ndey ak baay, dañ koy gërëm di ko sant.
Ndeysaan.
Lu ñu metti rek mooy li papaam fekkewul njariñam.
Ndeysaan.
Ndax dafa teel a génn àdduna.
Ndeysaan.
Mu am papa ju yaru, papa ju baax, papa ju mënul nekk papa njaboot.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la ñuy kii, mais dañuy sant daal, sant. Yàlla moom kenn du xëccoog moom, waaye ñoo ngi sant bu baax, jërëjëf.
Dëgg la, kontaan nañ bàjjen.
Waa kay, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Xam na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.